Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kàddu yi may yëkkati, bàyyi sëriñ bi dafa am, dama doon coordonné liggéey bi ba mat. Ma ni naa la seedeel rek taxawaayu njaboot gi, kilifa yi nga xamante ni ñoom laa bokkal groupe Al Khalifa Information te mu làmb taawi kër gi yépp, ak ñi nga xamante ni dañoo am taxawaay ci kër gi. Ñoom dañ ci am taxawaay bu rafet ba ku nekk génn ci sa wërsëg jox ma. Loolu laa dajale fi ñu toll nii, ci la ñuy jënd gaasuwaal oto yëpp. Mën nañ cee sol gaasuwaal, mën nañ cee jël péage dem ñëw. Te bu fekkente ni Yàlla dogal na man soxla nañ lu sedd, mën nañ ko cee jënd. Loolu nag sa doom yi ñoo taxaw taxawaay boobu, nga ñaanal leen bu baax. Man maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax ñu ngi may jàppale ci liggéey bi. Waaw, groupe bi kilifa yëpp a ngi ci, macha Allah. Loolu rek laa waxoon ne dinaa la ko seedaloo bala ñoo dem. Nga ñaanal nag yoon wi leer, ndax xaw nañoo yéex a jub. Waaw, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ndax bis ba la ñu jëm tamit bis bu ñu yàgg a taxawal la, waaye bu am dimension ci tarixa bi la ak ci réew mi ak ci bitim réew. Waaw, ñu ñaan Yàlla jëlee fab sat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yal na leen Yàlla fay. Taxaw ngeen fi ngeen war a taxaw, def ngeen li ngeen war a def. Waaye armée, yaa ngi dégg de. Armée
moo jiite groupe.
Ku nekk ci biir armée bi da ngay rékki say bal, wéer sewelu. Waaye bu génn jotee, kenn ku ne da nga ràngu ba fees. Fi mu ne ko doole ju bari ngeen demaale. Fi mu ne nii du ngeen Seex Tijaan kese de, ci na doole kër gi moom ngeen demaale. Armée noonu la mel. Boo nekkee ci biir armée bi da ngay wéer sa fetal, wéer sa lépp, rekk say bal, toog siwelu, toog teg ci taabal ji añ. Waaye bu génn jotee, kenn koy da ngay ràngu ba dis gan. Fi ne li ngeen di demaale du sama sañ-sañ, du sama doole. Doole kër gi. Yal neen Yàlla gunge. Barkal la. Waaw, na fa am, na fa kër gi siggi. Na ngeen demee ni ngeen war a demee, mais daal leen seen xel. Maa ngi ñaan. Bismillahi bi xafi lutfillahi bi latifi sun ilahi bi jamili sitrullahi bi sarihi karamillahi bi ixaasati joodullahi daxaltu fi kanafillahi wa tamasuki bi kitaabillahi wastajartu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi dawaami mulkillahi bi baqaayi la ilaha illa allah. Yal leen Yàlla gunge.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. تبارك رب عامنا بحبائه، تبارك رب عامنا بحبائه، وأهدى إلينا رحمة من سمائه، رسولا شفى أدواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره أنوارها تتبلج. محمد. هو الطاهر المختار من كل طاهر، هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فضل آخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر. جلا صدى الإسراء عن كل ناصر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. محمد. دا قرباسا وفضلا مقدما، دا قرباسا وفضلا مقدما، من النجم أهدى بل من الغيث أكرم، من الأب أغنى بل من الأم أرحم. جليل جليل في القلوب معظم، به الأرض تزهو والبرية تبهج. محمد. وشفيع به نهج الله السبيل وأوضحا، به نهج الله السبيل وأوضحا، وزحزح بالحق الهوى فتزحزحا، فلله ما أجلى وأزكى وأوحى، جبين كنور الشمس في الصحو في الضحى، وعرف كما لاح نسيم البرنس محمد. لو الحد والسمت الذي بل فضله، لو الحدي والسمت الذي دل فضله، على أنه حب الإله وخله، عظيم النهى خير لذي الخير كله، جزيل لها يخصى البرية ذله، فلا البسط مقبول ولا الباب مرتجى. محمد. إذا ما جفاك الدهر فاستقطع عدله، إذا ما جفاك الدهر فاستقطع عدله، وإن أخلفتك الصوب فاستقي بذله، يرافقك منه إن تحريت فضله، جزيل لها يخصى البرية ذله، فلا البسط مقبول ولا الباب مرتجى. محمد. بشارته موجودة قبل خلقه، بشارته موجودة قبل خلقه، ولا خلق يردى كنهه بعد خلقه، رؤوف إذا ألوى زمان برفقه، جواد إذا دنا الغمام بودقه، ففي كفه بحر ندى يتموج. أيوة. مكارم تقوى وتلك المكارم، مكارم تقوى وتلك، فليل ويوم قد ثم سائم، فلله منه والعطايا جزائم. جزيل المزايا فهو للرسل خاتم، وللحق برهان وللرشد منهج.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفير صفاء.
أنا فبوهي السماك محلنا، أنا فبي فوق السماك محلنا، فيكرم مثوانا ويرخب إلنا، ظلال سوانا دون أكل وظلنا، جنى روده دان الخطوف فكلنا يروح إلى ما يشتهيه ويدلج.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفير صفاء.
أنا فبه فوق سماك محلنا، أنا فبه فوق سماك محلنا، فيكرم مثوانا ويرخب إلنا، ظلال سوانا دون.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jiital si nuyoo bi Serigne Thiénaba, suñu baay Baye Alassane Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Waan di nuyu imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou ak imaam yi ko bokkal ñëpp, fa tabarakallah. Di nuyu chef de village bu Thiénaba Serigne Alassane Niane Seck, di ko ñaanal moom tamit. Doo leen gisee image yi ngeen xam ni kenn si kër gi muy kilifa gu mag, muy Maam Ahmadou Ndak radiyallahu taala anhu, ñu jël bis bu mag duppee ko ko waa kër Maam Alhaji Malick, tuddee ko ko, fa tabarakallahu. Nga gis délégation bi ñu ànd noonu di dugg si. Porte-parole bi nga xam ne mooy Serigne Cheikhou Amadou mu Serigne Alpha Mamadou Seck, wante ki nga xam ni mooy Serigne Baye Diop Seck si délégation bi, wante seen mag, seen xalifa muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu Baye Mouhamadou Seck, moom tamit mu ngi si délégation bi, wante muxaddam Serigne Pape Mor Gueye moom tamit mu ngi si délégation bi, wante monsieur le maire bu Thiénaba mu ngi dugg si noonu moom tamit, wante ki nga xam ni mooy Serigne Souleymane Dia moom tamit mu ngi si délégation bi, man ki nga xam ni mooy Serigne As Seck borom ndigal, fa tabarakallahu di soppee xarit yi, moom tamit mu ngi noonu di dugg si, man ki nga xam ni mooy doomu Serigne bi di taawam muy Serigne Madiodia Seck, moom tamit mu ngi si délégation bi, man ki nga xam ne mooy Serigne Abba moom tamit mu ngi si délégation bi, seen nañ ko. Serigne Mbaye Seck moom tamit mu ngi si délégation bi di doomu xalifa bi Serigne Sidi Tayib moom tamit mu ngi si délégation bi, wante Amadou Makhtar Diop fa tabarakallahu di borom xam-xam moom tamit mu ngi si délégation bi baax a baax. Serigne Ibrahima Sarr Diop moom tamit mu ngi si délégation bi. Ki nga xam ne fa tabarakallahu mooy waa Pikine yi, fa tabarakallahu daayira yi nekk foofu ñoom tamit ñu ngi si délégation yi ñëw nañ. Wan ñooñu nga dégg muy waa kër Pape Madiodia Mboup, macha Allah, ñoom tamit ñoo nekk noonu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ko defee ñoom rek la ñuy jox incha Allah ñu ànd ak ñoom si animation bi.
La ilaha illallah. Lii mooy diine Maam Seex Thiénaba, la ilaha.
فيا ربنا في أرضه
وسمائه.
فيا ربنا في أرضه
وسمائه.
فيا ربنا في أرضه
وسمائه.
أمتنا على تصديقنا باصطفائه، فإنا وذو الأشواق أعيا بدائه، يشق علينا العيش دون لقائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
اللهم صل على محمد
سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة الصلاة.
الرحمن الرحيم.
Non, le président de séance bi Moussa.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Wàññiwul, dafa yokk. Yal na la Yàlla fay, doolu sa sutura. Léegi ñu bàyyi kàddu gi ak président des séances bi.
نكون أهلا للحديث والنجوى عن المصطفى المختار صاحب الرسالة الخالدة الخاتمة، وصلى الله وسلم على سيد السادات بني الجنس البشري سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. أيها الحضور الكرام، ونقدم منهم رؤساء حضارات الصوفية الدينية السنغالية وخلفاءها وأتباعهم رجالا ونساء، كبارا وصغارا، نوجه إلى حضراتكم المحترمة أزكى تحيات الإسلام بألفاظها المعلومة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fi daje yépp, mbokki pas-pas yi fi daje, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa yi nga xam ne ñoom lañu bàyyele ren bés yi ñu jagleel Mawlana Abil Abbas Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, ak ñi nga xam ne ñoom lañu ko sédd, cërale leen ko ñoom ñépp, ak ñi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa ak njaboot, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci sa tur ak ci sa sant, di la ziyaara, di la baalu xaq, di la xool bëtu xorma, di ñaan Yàlla daje bii nu fi daje, Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje fii. Yàlla nañu ko fi daje loo ko téeméeri yoon. Yàlla koy maye te mën na ko. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Waaye di jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoom lañu cërale bésu tey bii, tabaarakallaahu, di leen ko yéene lool nag, di ñaan Yàlla yi tamit Yàlla na leen jig faw, waaye Yàlla na jig ñi ko teewe ñépp nag. Fa tabaarakallaahu, xam naa wax ju du mën a gudd lool, waaye communication bi nga xam ne, maanaam conférence bi nga xam ne tey moom la ñu war a def, sunu mbokk mu tedd mi di docteur Ahmadou Mokhtar Diop moo koy def. Mu ngi koy def ci le statut de la moralité en islam, makanatul axlaq fil islam, place bu kawe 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 bi nga xam ne l'islam am na ko, dund ak sunu dundin ak sunuy jëflante, sunuy dem ak sunuy ñëw, sunuy relation. Loolu moom la war a waxtaane. Su ko defee du ma lu yàgg. Cheikh Mokhtar, ñu ngi lay jox kàddu gi, di ñaan Yàlla gën a jubal sa làmmiñ, leeral sa dënn ba nga mën a génne li nga andil mbokk yi. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
توكلنا، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المتقين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم تنزيله: قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. صدق الله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp ci turu alxalifa al Cheikh Al Hassan Seck. Moom moo ñu yabal, moo ñu jox ndigal ci liggéey bii ñuy def. Ànd ñoo délégation bu mag a mag, porte-parole am di doomam dana ci ñëw incha Allah. Tom bi ñu sant nag pour ñuy waxtaane ko mooy makaarimu al axlaaq fil islam, place bi jikko am ci lislaam. Moom la ñu sant. Xalifa bi ni dafa bëgg bu ñëwee ñu waxtaanal ko ci mbooloo mu tedd mu yiw mu sell mi nga xam ba fi toogee da nga xam ne fii dafa saf sàpp ak Yàlla subhanahu wa taala, saf sàpp yonent Yàlla Muhammad, waaye saf sàpp Soxna Tijaani Chérif radiyallahu taala anhum jamian. Ñu ngi ziyaare ñëpp. Ñu war a taxaw nag ñeenti tomb. Xam naa bu lu am rek ci temps bi ñem ci mafhumu al axlaaq, lan mooy jikko, nañ ci taxaw ak al axlaaq qiwaamul ummatil muslima. Ummal muslima ñu ngi ko tabax ci jikko. Daanuñu wax al umma al muslima ak al umma al islamiyya bokkul, dañu am différence bi. Dawrul qaada fi binaa al axlaaq wal xifaaz Alayha wa muwajahati alhaddamin. Rôle bi kilifa yi war a taxaw pour tabax jikko yu baax, sàmm ko, waaye jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo màbbu jikko yi, parce que dafa am ñaari xiyaada dinañ ci taxaw: xiyaada al Ibrahima ak xiyaada al Firawniya. Bii ci jikko lay liggéey, bële ci màbbu jikko lay liggéey. Asbaabu inhiyaaril axlaaq, lu tax jikko yi narmeelu boobu am na. Doo ñëw ci recommandation yi, mooy fan la ñuy jaar pour jikko yi dellu si waat. Pour lay taayal waxtaan wi nag, aay bi mu ubbee léegi: Allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa alwaaxidu alqahhaar. Yàlla moo bind lépp, borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, Yàlla mooy aji bind ji, moo bind lépp subhaanahu wa taala. Te li muy bind daf koy contrôler. Yudabbirul amra min as-samaa'i ilal ardi. Lépp lu bind da koo teg ci yoon, muy jaar ci topp Yàlla. Rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu summa hada. Hidaaya mutlaqa, daa am hidaaya mutlaqa, am hidaaya bayaaniya, am hidaaya tawfiq. Yàlla daa bind lépp teg ko ci yoon. Lépp luy dox rek ci topp Yàlla lay dox. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Nit nag dafa am particularité ci biir mbindaafan yooyu. Yàlla ko defal juróom yoo xam defal ko kenn. Dafa na ko làmmañ muy wax. Arrahman allama alqurana, xalaqal insaan, allamahu albayaan. Loxo buy jëf, boo ne woon baal ma mbaam mi jël bouteille bi nga xel ci kaas ci robinet bi ndox ma nga mënu ko, nit a ko man. Loxo buy jëf, jëmm ju taxaw, xel muy xalaat, tàggatal ko lépp lu lépp ba noppi def ko nag mu nekk kilifa ci kaw suuf. Seen seex na ne xalifa mooy le prince de l'univers, te mooy dëgg. Kon kooku ak topp Yàlla moom nit daa war a wuuteeg beneen keneen ku dul nit, daa war a wuuteeg ba mala, war a wuuteeg weer yi, ndax li Yàlla def ñoom def ko ci kanam. Moo tax dama xam ne at taatu al munasibatu lil insaan, topp Yàlla bi dëppoo ak nit. Bu dafa am ñetti dimension yoo xamante ne bi nii pour mu mel noonu. Ba ci njëkk mooy al bu'd al ubudi, dimension spirituelle, maanaam xol bi, lirtibaat al qalbi ad daa'im billahi subhanahu wa taala. Nga dem ba Yàlla du rëcc, bu tub Yàlla nga xam du xef, du gëmmentu, du geesu, du nelaw. Foo toll yaa ngi koy bàyyi xel. Foofu moo sa xol yeewu na ci Yàlla, dafa am lu mu laaj. Ak temps al istixlaafi, la dimension civilisationnelle, set mu laab, mu civilisé, dundu nit gën caa yéwén. Biñ ci yitteel nag mooy al bu'd al ibadi, dimension culturelle. Li ñuy wax culture mooy jaam Yàlla yi, woor, julli ak Màkka. Ñu ngi koy woowee al ibada, mooy al ityaan bil ahkam at taklifiya wal wad'iya. Diina ñaar la: aqida ak sharia. Lépp loo xamante ni lu aju ci ndigal la wala tere wala lu ñu sopp wala lu ñu sib wala lu ñu daganal, ñu ngi koy wax, loolu la ñuy wooyee ibada, loolu la ñuy wooyee kii sharia. Li des yëpp ahkam wad'iya la. Ilmul fiq mooy jàng loolu. Ilmul fiq mi ngi jàng ibaadaat yi nga xamante ne bi nii mi ngi wér ci yéene, comme julli, aj Màkka, woor. Jàngaat tamit li ñuy wooye mu al muamalaat, sëy, fase, abwaabul qada, miraas, al xudud wal qisaas. Jàng li ñuy wooye al mutaalliqa bil alaqaat insaniya. Fii laa bëggoon yegg si, mooy lii doxal les relations humaines, te moo xam bu nit la wala bu société bi. Ilmul axlaaq mooy ñëw foofu. Ilmul axlaaq nag, place bi mu am dëgg-dëgg ci fiq amagu ko, maanaam espace bi mu war a occupé ci fiq, al fiq islami yi, wax dëgg Yàlla, wax des na lu bëree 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 bëri. Maanaam ilal aan amagul al misaaha al mustahaqa fi fiq. Waaye ñu xam ni jikko ci boppam, relation yi nit am yépp, jikko moom moo koy dox la. Moo tax al xuluq wa xusnu dabti al alaqat al insaniya. Nit ki bu taxawee, juróom ñoo ko séq, juróom ñi ko séq, kenn ku nekk am na lu séq ak moom. Benn mooy Yàlla bi ko fi andi, Allahu subhanahu wa taala. Yàlla moom moo bind nit, kenn andi fi sa bopp. Ki la fi andi moom moo la fi jële. Daa am nombre nokki yu mu la jox, bu jeexee da ngay dem. Kooku am na lu dox sa diggante ak moom. Jikko moo lay wax lan la, te mooy at taatu al mutlaqa ak al ibada al mutlaqa, mooy obéissance absolue ci lépp lu Yàlla digle. Nit dafay nekk ak moroom nitam, alaaqatu bi axiihi al insaan. Da ngay nekk sa moroom nit, sa papa, sa yaay, sa mag, sa rak, sa tante. Lu dox seen diggante, Alxuraan nee na ñaar dong la: al adala wal ihsaan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan, rafetal ak maanute. Dégg, nit dafay nekk moroomam mbindaa fa nekk ci kaw suuf, jant bi, weer wi, garab yi, mala yi, lu dox seen diggante alaqa tasxiiriya. Yàlla da koo tàggatal ngir lan? Ngir nga jariñu ci. Saa yoo rayee mala wala nga buddi ñax, na ñaar tax: benn muy njariñ wala boog muy luy gaañ. Benn góor Yàlla bu baax dafa taxaw nii gis.
Gis benn xale buddi benn ñax, mu ne ko: "Lu tax nga buddi ñax bi? Ndax da nga ci jariñu wala def rek?" Mu ne ko: "Dara taxul." Mu ne ko: "Kon tuubal, jéggalul Yàlla, ndax bi ngay buddi ñax bi, ñax bi mi ngi sàbbaal." Waaw, xool fi ñuy xool. Dégg alaaqatuka bi dunya, addunya alaaqatu ibtila, addunya lépp nattu la, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alaaqatuka bil axira, xam bi ni kenn mënu rëcc foofu nag, mooy alaaqatu jaza. Juróomi relation yi jikko dong moom moo mën a tabax. Bu ko defee nag, jikko jooju, pencum àdduna ñaari penc la. Pencum laa ilaha illa Allah, benn kilifa am, mooy digle ñuy def, mooy tere ñuy bàyyi. Dalika bi anna Allaha mawla alladina amanu, Yàlla mooy kilifa ñu baax yi. Yàlla moomu nag ay ndigalam daa am ñu mu tànn mu andil ñu ko. Beneen penc yi mooy pencum laa ilaha wal kawnu madda, Yàlla amul, le monde par nature est matériel, Yàlla amul. Am na ñu dexe noonu, moo tax mu annal kaafiriin laa mawla lahum, am ñu kilifa, lu leen neex dem, fu leen neex wax, lu leen neex naan leen amul, ndax am ñu kilifa. Seen seex dafa am ku am kilifa daa war a am na war a doxe. Yàlla nag bi mu tànnee yonente yi nag, yonente yi ñëw pour war a wam, pour war a jiite pencum Yàlla moom. Yonente yi juróomi étape la. Étape bu njëkk bi, temps bi la ñuy njëkkanteel, mooy marxat al misaq al fitri bi ñëpp di jaamu benn Yàlla, kaana naasu ummatan waahida, kooku misaq fitri. Dem ba ci yàgg kéej seytaane ma ngay liggéey bëgg am doole, Yàlla andi beneen étape boo xam moo gën a am doole bële, mooy marxat al xujjati risaaliya. Day yónni ab yonente, jox ko ab téere bu ànd ak ko lay ko wet Yàlla alal. Wa maa kunna mu'addibiina hattaa nab'asa rasula. Ñu ba càgg affaire bi di gën di gën di dox ba càgg ñu an nubuwal qaida, mu Ibrahima alayhi salaam ci la commencé. Moom moo wammat xelum nit, jëlee ko ci suuf yóbbu ko asamaan. Dañuy wax naan philosophie ñu wàcce xel ko asamaan di ko suuf. Ibrahima moo def contraire ba, mooy bi na fekk ñu jaam ay bant, mu jëlee leen ca bant ya yóbbu leen ci biddiw ya, jëlee leen ci biddiw ya yóbbu leen ca weer wa, jëlee leen ci weer ba fa ñu mën a yem nag, ñu yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Bi ci mujj mooy al nubuwa al aqila, mooy nubuwa Seydina Rasulullah. Da ngay jàng xam gindeeku. Moo tax baat bi njëkk a wàcc ci yonente mu iqra, dama jàng, ndax léegi xel ñor na lu kon daa war a fees dell xam-xam pour mën a gis. Mu des benn nag, mooy marxaatu alwirasa, te mooy suñu mag ñi baax ñi xam ne bi nii ñoo doon kilifteef bi nag war a doxal la mag ñi doon dox. Waaye bëgg taxaw fii mooy ummal muslima bi Ibrahima egsee ba xam ne yëfi jot na, mu ñaan Yàlla ni ko: "Rabbana wa ba'as", Yàlla nga génne ci sama ndigg man ak sama doom ji ummatal muslima, xeet bu baax, xeet umma muslima, umma boo xamante ne bi nii mbaax yi dañuy jëmm ci moom. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Li gën a cher nit di ko joxe mooy temps. Temps mag ñi dañ koy firee an nafas, mooy wax, mooy nokki. Nokki am na ñoo xam ne nokki luñ nokki ci lu gën Yàlla lañ ko def, mais am ñoo xam ne seen nokki nay nañ ko jox Yàlla. Waaw, maa man baxi la boo demoon fee rek di wax ci Yàlla, am ñoo xam da ngay di gêné. Ishma'azzat qulubu alladhina laa yu'minuun, ndax kii. Waaye bu dee Yàlla moom fii duñ ko doyal. Ñooñu jox seen lépp Yàlla, muy nokki yi, tënku ci mbaax yi. Wa saddaqa bil husna, al husna mooy mbaax yi, mooy mbaax yi xam moo tabax nit. Ñooñu Yàlla naan yombalal la yomb. Bi yonent bi ñëwee nag, moom moo réussir ci tabax xeet boo xam ne dëgg dëgg mbaax yépp am na. Fan la ko jaare? Mooy ci njëkk a tabax pas-pas. Yatlu alayhim ayatika, pas-pas bu wér, nit ñi saf sàpp Yàlla. Ci philosophie dañuy jàng li ñuy wooye azzaatiyatu ak aradiyatu. Azzaatiyatu mooy lu gaar comme sawara, sawara tàngoor. Azzaatiyatu mooy li jëmm comme sawara, dafa jëmm ci biir tàngoor, daa jëmm ci biir sawara, moo tax nga mën cee taal, ndax dafa jëmm, dafa jëmm. Mais bu dee ndox daf koo gaar, ndox lu mu bax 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 ba mën a rey nit, mënoo cee taal. Ndax kii mag ñi nag seen liggéey dañ daan liggéey ba yow gëm Yàlla, wóolu ko, yaakaar ci moom, wéeru ko, day jëmm ci yow comme ne tàngoor jëmmoo ci sawara. Foofu la yonent bi jaare. Wa taalimul kitaab wal hikma, jàngale alxuraan ak xam-xam, xam-xam bi tax ñu mën jëriñ ci alxuraan karim. Bi ma bëgg ñëw ak tazkiya, mooy na nërmeel nag kiiraay yi, kiiraay yi nga xamante ni bi nii man ngaa jàng ba fees dell, am xam-xam lool, waaye da mën a jëriñ, ndax daa am lu lay yiir. Kiiraay yooyu yonent bi liggéey na ci nërmeel ko, te mooy kiiraay yi biir yi: soxor, iñaan, rëy, gis sa bopp, gis sa bopp. Dañuy wax ne ana fil Quran karim, ana bisra, ana ci alxuraan bisra grain la, benn ñaari garab lay jur. Am na ana boo xamante ne bii ne garab ga mu jur mooy shajaratu zaqum, te nañ ci Yàlla musal, tal'uhaa ka'annahu ru'uusu shayaatiin. Am na benn ana boo xam ban la jur, shajaratu tuuba ga nekk biir àjjana. Ana ban mooy ana Ba Isa waxoon Abdullah, man jaamu Yàlla la, inni Abdullah, jaamu Yàlla la. Kon buñ la yaree, yar la ci mbaax ba nërmeel kiiraay yi, da ngay saf sap borom bi subhanahu wa taala, doo nga xamante ne bi nii sa anaa gi day jëmba jële. Yo loolu moo tax yonente bi tabax xeet woowu ni ñuy def. Ci la am xeet bu ma boo xamante ne bi ne alamiya fi risalatiha, xeet boo xam xeet bu universel la, fu mu dem dañ koy soxla, ndax xeet bu baax, wu jub, wu maandu, wu sell, wu laab, mu mën a jariñe, kooku fu mën a nekk ci àdduna bi dañ koy soxla. Xeet boo xamante ne rabbaaniyatun fi ahdaafiha, jubluwaayam yëpp moom mooy am Yàlla. Boo di xasida Imaam al-Ghazali bi, wa xasaaratuna an taqtaana an baabika hatta lam naliji. Xasida moom moo xam ne ni mooy suñu perte ñun mooy bañ a am Yàlla. Waaye bu ñu amee Yàlla rek am nañ yëpp. Maada wajada man faqadaka wa maada faqada man wajadaka, subhanahu wa taala. Kon xeet woowu Yàlla mooy suñu jubluwaay. Xeet woo xamante ne bi nii xuluqiyatun fi muamalatiha, képp ku muy jëflante boo ko mosee doo ko bàyyi, ndax du la gaañ, du la gaañ, waaye da lay jëriñ, du la lor, waaye da lay dimbali. Waaqiyat fi mabaadiha, xeet boo xamante ne bi nii ci ay principe lay dox. Xeet boobu ci yoon Yàlla Muhammad la mas a amee. Léegi nag mu des point mujj bi, mooy lu tax jikko yi nërmeelu. Ñaar ba ci njëkk mooy la daloon Aadama ca àjjana ba génn ko fa, daa dal jullit yi. Aadama Yàlla ko yóbbu àjjana, xéewal yu yaatu lool lool lool, waaye am lu ko fa dal, mooy dafa fàtte. Wa laqad ahidna ila Adama min qabl fa nasiya walam najid lahu azma. Fàtte moom mooy kan? Fàtte koo ko séqal, fàtte rôle bi nga war a jouer, fàtte ni nga war a taxawee. Waaw, fàtte boobu moo dal jullit yi ci Andalousie. Ñu commencé topp xiiwal yi rek. Asaaba al muslimina ma asaaba jaddahum Adama fil janna. Dégg nga, fàtte googu nag, fàtte sa rôle, njëgatoo responsable bi nekk saw loos, daal di nuur ci bànneex yi. Dégg nga, bànneex adduna yi daal di detteel ñu benn. Ñaareel ba tey mooy waa ji wax na ko Albaqa Ramli ci xasidaam bi: li kulli shay'in ida ma tamma nuqsaanu fala yuxarru bi tibil ayshi insaanu, hiya al umuru kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun saatu azmaanu. Mooy adduna ci boppam dafa amul solo, adduna amul solo. Yàlla yonent bi neen ba amoon ci solo toll ni laafu yow ab yéefar du fi naan benn guuxu ndox. Ñàkk a am solo bu ñàkk a am solo, moo tax Yàlla di ko alterner, di ko alterner, muy day wër rek. Bi mu ñëwee ci noonu Firawna yi mu ne yi, mooy ñi nga xamante ne amuñu kilifa, lu leen neex la ñuy doxe. Ñoom biñ nee ba dépp dañoo bëgg a tabax monde boo xamante ne bi nii islam du ci am. Jules Ferry waxoon na ko: il faut faire en sorte que l'humanité soit organisée sans Dieu, soit organisée sans Dieu, Yàlla bokk. Bi nee ba dépp, ki leen njëkk a gàllankoor te xam ñu fa nekk jaar mooy l'islam. Islam dafa mel ni montagne ci seen kanam, mun ñu koo jaar fenn fenn fenn. Ci technique si ndëgg sërëx bi ñuy jaar, ndëgg sërëx yi réussir nañ ko ci ay côté. Lan moo lan daal da nga mënuñu dara l'islam, l'islam bi ko téyee keneen la. Ñun nañ fexe ba séparer jullit yi ak islam. Maam ñaari façon séparation am noonu dañ ko def: séparation partielle ak séparation totale. Partielle bi ñu ngi ko defee ci kër diine, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais réalité mooy fexe ba l'islam buñ ci dund benn partie lañ ci dund, maanaam dimension civilisationnelle bi ñu fexe ba ñoom ñu génn ci liy doxal politique bi, liy doxal koom-koom bi, liy doxal yar xale yi, ñu génn ci seen loxo, mu rëcc leen. Bi ci des mooy dimension spirituelle bi, maanaam nga xam ne xol bi Yàlla dong nga ciy ne, ñu fexe ba dugal ci àdduna. Xam nga ci foofu li nekkoon ci mag la baax naa jox ñaari mag, xam nga bloqué dara lu Yàlla dugg ci xol bi, mooy az-zuhd al-qiyaadi yi. Daa am ñaari zuhd, daa am zuhd fardi yi, am zuhd, may conclure, am zuhd al-qiyaadi yi. Zuhd fardi yi mooy kenn ku nekk dañ ko bëgg ci yow, mooy àdduna da koy téye ci sa loxo rek pour am ci Yàlla, waaye xol bi Yàllaa cay ne. Moo def Soxna Tijaani waxoon: wa salli jawaahir maani wa salli salaatal asri fi awwali fajri. Waaw, maanaam na ruux ya jullee woon ci seen fajar ga, booba àjjana amul, sawara amul, dañoo julli li wajhi llaahi subhaanahu wa taala. Bu ñu la tarbiya ba nga baax, sa jamono nañ ko jullee noonu. Nañ fexe ne ba dugg seen xol yi. Zuhdu qiyaadi yi boobu mooy zuhdu fardi. Zuhdu qiyaadi yi nag mooy kilifa gi, yow en tant que kilifa nga natt sa bopp ci nga gën a suufe. Waaw, ñaar naa jox ñaari exemple: Sëriñ Talla Xaar Seck ak Maam Abdoulaye Sy Dabakh, xam ne ñoom zuhd boobu dafa jëmm woon ci ñoom. Maa bi génn àdduna nga fekk Libye, man Libye laa doon jàng 14 septembre 1997. Ci suba sa saxiif daw al islam dañuy bind page ci moom.
Ndax docteur Chérif daa ñëw fii Sénégal, dem Tiwaawan di seeti Maam Abdou, boobu dégg na ko ak liggéeyam ak yëpp, ñu ne ko ma nga jag saaw. Mu dem, ba mu demee dafa yéemu. Koo xam ne bi nii adduna bi yaa ngi ko téye nii, waaye yaa ngi toog ci basan boo xam ne bi dafa xaw a xotteeku. Voilà, woyof googu wan àdduna, àdduna lépp wut si la, faale woo ko. Kooku mooy liy téye nit ba nga xamante ne bi nii doo inximaas di malazaat yi. Sëñ Talla Xaar Seck noonu la meloon. Nit Yàlla ba saf sàpp Yàlla, képp koo xam ci la xam nga ko. Ba mosaan ci garab gi koy fekk mu toog ak basan, lay neex ci suuf lay toog. Mooy jëmm joo xamante ne bi ni gàmm lu muy rëy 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 yët mu xëyee bisu gàmm, moom lay continuer ba gàmm gi jeex. Du sens yére. Waaw, génn na di dem julli ji tabaski ji, am ko ni ko sëñ bi de ama xam tabaski, mun ko yeewil sàmm sama la yóbbu. Loolu mooy li nga xamante ne bi nii moo mën a téye ba dimension spirituelle boobu du dem. Bi gars yi réussir loolu nag, ci la ñu tabax monde boo xamante ne bi nii, monde boo xam ne Yàlla amu ci. Ngeen jéggal ma, ma ne maanaam liy doxal àdduna, xool système bi, xool koom-koomu àdduna bi léegi ci carte lay dox. 1 million ñee perte, kan doo gagné. C'est la réalité. Ñu koy doxal lépp, xool liy tuuru ci deret ci àdduna bi. Ku baax ku nekk ñu jaar sa kaw, rey na nga jàll. Muy benn. Ñaareel ba mooy alxayrat wa tiya, ngëlëmte li am ci génération ndaw yi, la perplexité, ngëlëmte ndaw li, génération bi xamatuñu, elle ne sait plus d'où elle vient, où elle va, xamul fu mu jëm, xamatul fu mu jëm. Moo tax tamit ñu ñàkk jikko yi. Beneen ba mooy la ñuy wax fuqdaan shaxsiya, la personnalisation, parce que l'individu, il a changé de s'éloigner de la personnalité. Li nga xam ne woon mag ña muy baax, muy jub, muy maanu, muy sell, amatul ci ndaw ñi léegi. Société bi tamit niñ benn woon di dimbalante, loolu amatul. Léegi kenn ku nekk sa bopp rek. Yii yëpp nag lu mu jur mooy inhiyaaru al axlaaq, jikko yi nërmeelu. Léegi nag pour tëj, wan yoon la ñuy jaaraat pour jikko yi dellu soit? Ba ca njëkk mooy maarifatu xuttatil adu. Fokk ñu xam plan bi noon bi tëral pour mën a jàkkaarloo ak moom. Danger bi nekk ci domination bi noonu domine àdduna bi, kooku daa war a dañ. Ndax Yàlla tamit àdduna bi jullit la ko dénk. Wax dëgg Yàlla moo ko waxoon ci suuratul Baqara, nee na yéen laa def al ummatu wasat. Kon yéen war a qiyaada àdduna bi. Dawruna al inqiyaaz la zawabaan. Suñu rôle en tant que jullit mooy xettali àdduna bi ci jafe-jafe yi, waaye bañ a nuur ak ñoom ci lii ko. Pour loolu am na bi njëkk mooy ñu xam noon bi kan la. Bi ci des, siyaasa tëjihil bi noon bi jël ngir ñu réere lislaam, réere mag ñi, boobu ñu jëm koo xeex. Te bii ci la bokk, di waxtaan bii, di waxtaan suñu mag ñu baax yooyu yëpp. Séparation bi ñu andi ci diggante jullit bi yeeg lislaam mu dañ. Lislaam bi nga dund lépp wala nga bàyyi lépp. Lislaam lépp ngay dund, spirituellement, culturellement et civilisationnellement, lépp la ngay jàpp ngay téye wala nga bàyyi lépp. Kullun laa yatajazza. Bâtiment bii nekk suñu ginnaaw dañ koo tabax, tabax boo paree daal di koy raax, raax ko, peinture ko, peinture ko, carrelé, carrelé, andi courant. Bu ci benn manqué woon rek, bâtiment bi day ñaaw. Mooy lislaam, kullun laa yatajazza. Pour loolu am nag, fokk ñu jàngal nit ñi tawiya al axlaaqiya, jàngal leen jikko yi, mbaax, lan mooy mbaax, lan mooy sell, lan mooy jub, lan mooy maandu, lan mooy tadxiya fi sabilillah. Yar leen ci mbaax tamit, fastaqim kama umirta gi Yàlla waxoon yonent bi, fokk ñu yar ci tamit kii bi. Bàyyi xel ni Yàlla ci Alxuraan giñ na ay yoon, waaye ba bi ko gën a ñor bi muy giñ 11 yoon la giñ, te mooy wa nafsin maa sawaaha, 11 yoon la giñ ni ku baax man Yàlla ma teral la. Loolu pour mu am tamit fokk ñu xeexaat, wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Xeexaat ban xeex? Xeex ak bakkan yi. Ndax yonent bi nee na bi ñu jigee Badar, ji'naa minal jihaadil akbar, léegi nag jihaadul min al asghar, akbar moo ci des, mooy xeex ak sa bakkan ba téye ko ni maîtriser ko. Fokk ñu libéré suñu bopp ci ñeenti prison yi, ñeenti cellules yi, as-sujunul arbaa. Bakkan dañ fokk nga libéré sa bopp ak tabia bi, nature bi Yàlla ko tàggat pour mu jëriñoo ko, ak aada yu bon yi, aada yu bon yi nga xamante ne baaxul, ba leen ma ci baatu bon bi, baatu bon yi, ngeen ñu jég ba fokk yooyu tamit ñu libéré suñu bakkan ak histoire. Histoire Yàlla daa jox aw loos, boo gestoo sa nijoor gis ñi baax ña, yoon ci Yàlla Muhammad, yoon ci Yàlla Yusufa, yoon ci Yàlla Daawuda, mu ne fa bi hudaahu iqtadi. Boo gestoo sa ginnaaw gis ñi bon ñi, Firawna, Haamaan, Qaaruun. Léegi nag nga jël ñoom ay leçon nag, xool foo jaar ba jàll. Waaye islam bu la tënkee nga ni inna wajadna abaana ala umma, doo dem fenn. Kon foog quatre prison yooyu jëm ci libéré ndaw ñi, libéré suñu bopp pour jukki yi, jikko yi dellu si waat ci ba mel na meloon. Bi ci des, Yàlla amal na ci ay musul wa qiyam tantabiq ala al jamii. Amal na ci Alxuraan ay jikko yu baax Mooy fa amma man ata wattaqa wa sadaqa bil husna, bu nekk leeral na ko, te ñëpp ñoom ñoo ko bokk, ñëpp ñoom ñoo kenn ku nekk bu ba ci tënkoo lu baax dana dina mel na meloon. Mooy ko lu mel ne maanute, lu mel ni yërmande, lu mel ni kóolute, lu mel ni dëggu, yooyu yëpp la am solo. Rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi. Amal na ay modèle tamit, awjada qudwatan axlaaqiya, te mooy yonente yi. Yonente yi mu tànn ka ca gën, boole ñu ak moom mu yonent Yàlla Muhammad, xam ne moom moo ko defar. Yàlla moo defar yonente bi, addabani rabbi ahsana ta'dibi. Yàlla moo ko jàngal ni ko man Yàlla dinaa la jàngal doo fàtte. Sa nuqri'uka falaa tansa, laa gi naafiyal, Yàlla mooy dàq lu muy dàq fàtte yonent bi mu mat sëkk. Mu ni wa in tutii'uuhu tahtadu, képp ku bëgg am ngërëm, képp ku bëgg a gindeeku, képp ku bëgg man Yàlla ëllëg ma boole ci ña kawe, toppal ci ginnaaw kii. Suñ mag ñi baax ñi kooku lañ toppoon ba tax li ñu am lépp ñu am ko. Loolu daal la sëñ bi waxoon ne Sëriñ Thiénaba bu ma ñëwee naa ko jàllale ci kàddoom ci conférence bi. Dañ ko tënk nag ndax temps bi maanaam porte-parole li ci manqué nag mottali. Ñu ngi ziyaare kilifa yëpp. Walhamdulillahi rabbil alamin wa shukran.
Alhamdulilah, yal na Yàlla dolli la barkeel. Mbokk yi, déglu ngeen exposé bi, waaye man su ma ko doon tënk, damay jël rek al islaam ak al iman ak al ihsaan. Yow mi nekk jullit, war ngaa góorgóorlu ba ñeenti jikko ne ci yow, te mooy baatu muslim, miim gu jëkk gi, nga fexe ba nekk muuminan muxlisan, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm yi nga war a gëm te gëm nga sell. Siin gi ñu ne yow mi ne jullit nga, na nga nekk salimal qalbi min niyatin sayyi'a, fexeel ba sa xol doo ci yendal wala nga di ci fanaan yéene bu ñaaw bu jëm ci sa moroomam jaam. Lam gi ci muslim mooy layyinal jaanib, neex a jëflanteel, bañ a nekk ñu difficile ñooñu, ku wax ak ñoom ñu jànni la. Miim gu mujj gi na nga nekk muhsinan, foo nekkal del rafetal, bu fa nangoo fekke lu ñaaw te defaroo ko, te it bu fa wax lu ñaaw. Ki nekk jullit yooyu lañu war a xam ci moom. Su gëmee nag, baatu imaan day nekk juróomi araf, mais benn bu ne dafa war a nekk comportement ci moom. Idrakal aqli, sa xel day kawe ba dootoo xalaat lu ñaaw, waxuma laa lu jëm ci benn bindeef. Yaqiinul qalbi, sa xol day wóolu Yàlla ci ne li mu digg ak yow ci jaamu gi ngay def dana la ko defal, la mu la ca dig dana ko def, muy àdduna, muy barsax, muy àllaaxira. Yow mi ne jullit nga nag di jaamu Yàlla, gëm nga, mujaahadatal jismi, miim gi ci digg imaan, da ngay nangoo sonn ci luy maye yiwu Yàlla, mujaahadatal jismi. Waaye xam gi ngay xam li ngay jaamoo Yàlla, la nga cay tari, li muy tekki mooy tax boo koy tari teewulu ga day tax sa ruux yéeg xadratal xayb. Alif googu ci imaan nag mooy idrakal aqli. Waaye leerug jaamu Yàlla gii ngay def ak leer ga jóge kaw ñëw war a dajeek moom jëm si ci yow nag, mooy nekk nuurun ala nuur. Muy baatu imaan. Ixsaan bi nag mooy foo nekk bul fa fekke lu ñaaw, bu ko fa nangoo fekke, te bu fa amee bala ngaa dem defar ko ba lépp rafet. Yàlla nañu Yàlla yombalal yooyu yëpp. Allah yubarik fiik, Allah yubarik fiik, Allah yubarik fiik. Jërëjëf. Kon ci tënk bu gàtt rek, loolu lañ doon tënkee. Tabaarakallaahu, li nu mbokk mi indil ci yóbbal, Yàlla nu ko dégg te topp ko. Léegi kon ñu ngi jëm ci parrain yi. Maam Amary Ndack Seck ci parrain yi la bokk. Ka ca topp mooy Sëriñ Pape Malick Sy radiyallahu anhum. Ka ca toppaat mooy Cheikh Ahmed Tijani Niass radiyallahu anhum. Ki ca topp mooy sunu premier président de la coordination Tijane de Dakar, Alxaaji Mbay Jóob Sali. Kon ki teewal Alxaaji Amary Ndack Seck te war a wax ci moom, moom lañu jox kàddu gi, incha Allah. Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani Seck, anamu Sëriñ Cheikh, bismillah.
يخفي بصر.
Qiyaasi ku sopp Seex Seydi Ahmad Tijaani mooy xawsul baraaya Abul Abbaasi Ahmadu man maanaahu a'zam an julaa bi qirtaasi. Ana ñi sopp Seex Tijaan mooy ruuxul wujoodi wa qutbul kawni mooy markazu mooy madadu sirru usaari ila nnaasi. Ana taalibe Seex Seydi Ahmad Tijaani mooy haqiqatul kawni maana sirri majmau mooy faydul ilaahi bila labsin wala baasi. Seex Seydi Ahmad Tijaan xinaakum xinan lil kulli wal kullu antum wa wallahi ma fil kawni illa xinaakum. Ana soppey Seex Seydi Ahmad Tijaan, Seex Tijaan ataakum ala qadril awaani walaw ataa jamiul wujudi laktafa min ataakum. Seex Seydi Ahmad Tijaani kasaakum rasulillahi irsan wa kam wa kam waliyun tamanna ma bi qad kasaakum. Seex Seydi Ahmad Tijaani mooy baabul ilaahi mooy rafiul jaahi maljauna yahwi ilayhi di'aafun summa laxfaani. Seex Tijaan ustaasuna Cheikhuna Tijaani qudwatuna Cheikhuna Tijaan imaamuna barzaqul hadi li xayraani. Ana soppey Seex Seydi Ahmad Tijaan fala zalat al anwaaru fi lqabri daiman tafiidu bi faydatin min al yawmi wal ghadi. Maam Amady Ndaak li shir'ati rabbil xalqi kunta muhaamiyan tudaafi'u an ahlil ilaahi muwaqadi. Sëriñ Cheikh Sama karimun zu wafaa'in wa abidun loo siimatun ta'lu ala kulli suddadi. Bay Jóob sama falaw tufta aqtaaral bilaadi bi asriha lamma taltaqi qattu masilan li Ahmadi.
Barakallahu fiik.
Kon mbokk jullit yi, ñu ànd teewlu Serigne Cheikhou Amadou Seck di doomu Baye Serigne Alpha Mamadou Seck di sëtu Mame Amady Ndack Seck, waaye di porte-parole xalifa bi Baye Serigne Assane Seck, di ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, mu jiite délégation bi nga xam ni njabootu Serigne Thiénaba yëpp a ngi ci biir, su jëlee dina ci jaar incha Allah.
بسم الله. الحمد لله الذي فرض على المسلمين تصفية روحهم وحرم عليهم تدسيسها، والصلاة والسلام على من وهب حياته كلها لتوحيد المسلمين تحت راية لا إله إلا الله، وعلى آله وأصحابه الذين ضحوا بأنفس ما يملكون لتخفق راية التوحيد في كافة أرجاء الأرض. ورضي الله عن شيخنا التجاني ومن لنا إليه وصيل كاشف الغمم. أيها الحفل الكريم، باسم الخليفة العام لتجانية Thiénaba Seck باي سرين حسن سك حفظه الله ورعاه، وباسم حضرة إمام أحمد سك رضي الله عنه وأرضاه، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدنا المثول بين أيديكم للتعبير عما يكنه القلب من الفرح والحبور، لكن بعد ذي بدء اسمحوا لي أن أزف تحية عطرة إلى الشخصيات والقامات العلمية الذين تنور الحفل بحضورهم الكريمة.
وتشرفنا بمشاركتهم معنا في هذا المقام الرباني. تحية عطرة يملأها البهجة والحبور إلى ممثل صاحب الجلالة أمير المؤمنين الملك محمد السادس أعز الله أمره، وكذلك إلى الخليفة الشيخ أحمد تيجان الشريف في المغرب العربي الشقيق. وتحية موصولة أيضا إلى جناب الخليفة العام للطريقة التجانية في السنغال سيرين بابكر سي منصور حفظه الله ورعاه، وكافة خلفاء الشيخ أحمد التجاني والعلماء ومقدمي ومريدي الطريقة التجانية على مستوى الوطن والعالم أجمع. نحيي ممثل فخامة رئيس الجمهور السيد بشير جماع جخار فاي حفظه الله ورعاه، وكذلك فضيلة الإمام الراتب للجامع الكبير بابا علي سام وكافة الأئمة والعلماء. تحية عطرة مع شكر الجزيل لرئيس التنسيقية الشيخ تيجان جاي ومن معه في التنسيقية بهمتهم وشجاعتهم. الحضور الكرام، من الصعب بمكان في هذه اللحظات الوجيزة العابرة تعبير ما يجيش في الخاطر من الفرح والسرور في مشاركتنا معكم في هذا الحدث التاريخي الذي يعتبر منبرا للتزود بالأنوار الربانية وترويض القلوب، ومعرضا خصبا لعرض المحاضرات والدروس، ليكون الإنسان على بينة من دينه وطريقته، وفرصة سانحة لمشاهدة كبار الشخصيات والقامات العلمية التي مشاهدتهم فلاح وهناء. ونحن أهل تشنبة أعيت ألسنتنا عن الوفاء بالشكر لهذا الكرم والشرف الذي أسديتموه إلينا، حيث جعلت رعاية هذه السنة للشيخ أمري نداك سك. إنه شخصية دينية وقامة علمية وعمارة صوفية شامخة، فحياتها كلها جهاد وكفاح، عمل وإرشاد وتعليم. وفي عام 1870 بعدما خلت من عمره 40 سنة، قد جاهد المستعمرين الذين يسعون إلى طمس معالم الإسلام وفك حلقات الوظيفية، فوقف رضي الله عنه وأرضاه على قدم وساق لإحباط مكائدهم وإخفاء مساعيهم. شعاره أن تعلو كلمة لا إله إلا الله في الآفاق والأقطار، وأن يتعلم الإنسان ما يوصله إلى الله ويعمل عملا سعيدا ليضمن ما يقيم صلبه وحياته. وقد أفنى حياته وجاهد في الله لتطبيق هذه المبادئ المذكورة. أيها الحفل الكريم، من فضول الكلام محاولة إبراز العلاقة الوطيدة بين تشنبة وتواون، فعلاقتهما عريقة وأصيلة موثوقة بعرى الإسلام التي لا تنفصم، وقد توثقت أواصر الود والصداقة والمحبة بين كل من الشيخ مام ممر تالا والشيخ أبي بكر سي رضي الله عنه وأرضاه، وكذلك بين الشيخ إبراهيم سك والشيخ الحاج عبد العزيز سي دباغ، ناهيك عن الشيخ التجاني سي مكتوم والشيخ إبراهيم سك والشيخ المنصور برم دارجي والشيخ تشنبة باي حسين خار سك، وبين الخليفة الشيخ تجان سك والخليفة سيرين عبد العزيز الأمين رحمهم الله جميعا، وبين هذا الخليفة الشيخ أبو بكر سي منصور والخليفة الحالي في تشنبة باي سيرين حسن سك، ولا يخفى على كريم علمكم الموقف النبيل والشجاعة الأدبية التي أبرزها كل من شيخ إبراهيم سك وشيخ الحاج عبد العزيز سي لمحاربة القانون العائلي المستورد من المغرب. وقد وحدا كلمتهما وجمعا شملهما مع كافة الطرق الصوفية، منها شيخ الإسلام شيخ باي نياس، الشيخ إبراهيم نياس صاحب الفيضة، لرفع كلمة الحق واصطياء ما يصادم الدين الصحيح. أيها الحفل الكريم، إبراز محاسن هذه الطريقة وما ينطوي فيها من الفضائل والمزائل تفوق الوصف، وهي طريقة محض الفضل تقرب العبد إلى مولاه وتمد جسر التواصل والعلاقة الصادقة بين أهلها، فأصبحوا بنعمته إخوانا. فشيوخنا الأفاضل مع جلالة قدرهم وتفوقهم تعلقوا بأذيال هذه الطريقة الأحمدية وجسدوها في إطار الحياة الدينية والاجتماعية والاقتصادية والثقافية. فالخير كل الخير في اتباع من سلف، والشر كل الشر في ابتداع من خلف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla wàcc mbalaani ngëneelam. Nuyoo bi dama ko def ci arab mu jotal, waaye comme temps amul, dama koy tënk. Bi ma nuyoo malikul maghrib saaxibul jalaala Muhammad, di teg nuyoo bi ci njabootam gi fi teew. Maa ngi nuyu xalifa général des Tidianes, sëñ Babacar Sy, waaye di nuyu, macha Allah, waa Madina Baye, di nuyu xalifa ba Cheikh Mahi Niass. Ñi ngi teg nuyoo bi ci kilifa yu tedd yi ko fi teewal, waaye di nuyu président Cheikh Tidiane Gueye ak ñim àndal organisé jotaay bii. Teew naa fi nag ànd ak délégation Serigne Thiénaba. Serigne, damay tënk délégation bi ndax kàddu gi gàtt, waaye Serigne Thiénaba yabal na taawam Cheikh Tidiane Seck ak Baye Diop Seck ak sëñ Madiodia Seck, macha Allah, Serigne Assa Ndigal, ñu yóbbaale seeni rakk. Maire de la commune mu boole koog ñun, jël ci kenn ci imaamu raatibu Thiénaba muy sëñ Ibrahim Diop, mu ànd ak ñun, njabootam gépp teew, ñi ko teewal fii ci Dakar, macha Allah, ak li wër Dakar. Ñi ngi sant Yàlla ci bis bi ñu teew ngir mag ñi, mag ñi ñoo ñu ko liggéeyal. Mag ñi nag, li tax ñu am mayu Yàlla, mag ñi gëmuñu woon ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kuñ daan gis nga am kilifa gudul Yàlla, da nga leen di jaaxal. Dafa mel ni buñ la xoolee, li ñuy wax mooy: قل أفغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم. Moo tax mag ñi bi ñu wootee kalimatu laa ilaha illa Allah, képp ku Yàlla namm ci yow yiw, wuyu nga leen, topp nga leen, tarbiyawu nga leen. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Moo tax Maam Cheikh Alxaaji Malik waxoon ni: وفاز من بايع الأولياء مثل الذي بايع الأنبياء. Nee na kon képp ku Yàlla dimbali ba nga nangul mag ñi, topp leen, yow texe nga comme saxaaba yi nga xamante ni danoo jaayante woon ak yonent bi ak ñu mel ni ko ñoom, lu demee ni ko xawaariyuuna yi toppoon Isa ak yeneen yonent yi.
Moo tax Maam Cheikh Alhaji Malick, nga xam ne ak njabootam ñoo fi teew, danoo baaxe woon ni laa tanqusul mizaana wal mikyaala bil awliyaayi bal alzimul minwaala fa azimu jamia al awliyaayi kama bihi amara zul wafaayi. Ci loolu la délégation ñëwee Thiénaba ci ndigalal alxalif sëñ Babacar Sy Mansour, ñëw ci Sëriñ Thiénaba, wàcce ko wàccuwaayam, cëralee ko bis bi. Ndax liñ bokk moo tax ku ci nekk yoon wi nga xamante ni ci ngay woote jëme, yoon wa àjjana la, àjjana la jëm. Fa turuqu kulluha ila rahmani muusilatun muslikatun yaa jaani. Mag ñépp nag seen tarbiya mooy ubbi dënnu nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tiim Alquran di jàng ne: afaman sharaha Allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi fa waylu lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah ulaika fi dalalin mubin. Ñu laaj ko: yow yonent bi, kayfa inshiraahu sadri? Mu ni: isaa daxala nuur alqalba insharaha wanfasax. Kon mag ñi yépp seen jubluwaay benn jubluwaay la, mooy tasfiyatu ruuxi awalan, li anna ruuxa isaa safat tahura aljasadu, wala yakunu dalika illa bi hijraani almaasiyati, wa daru zahira al ismi wa batinahu, inna allazina yaksibuuna al isma sa yujzawna ma kaanu yaqtarifuun. Mag ñi liñ doon woote rek mooy nanu bokk fóot ruux, ndax ruux doomu aadama bu sellee, yaram wu wér wu set wu laab la yor. Ñun waa Thiénaba nag, macha Allah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci ngeen jagleel bis bi. Jëmm la joo xam ni ak dundam lépp daf ko xeex ngir lislaam, ngir kalimatu laa ilaha illa Allah. Dundam lépp liggéey la, dundam lépp orientation la, dundam lépp ak jàngale la. Moo tax jamono bu ne dafay am luy gën a nekk farata. Boo demee ci risalatu Ibn Abi Zaydin al Qayrawaani, nee na wa fuuji'u, buñ demee nag ba noon yi bett ñu taal suñuy daara, nee na nañu tëj daara yi, jàmmaarloo ak noon yooyu. Maam Amary Ndack Seck, ginnaaw bi mu amee 40 at, macha Allahu, mustaamiruuna yi àndoon ak ñenn ñi nga xay ceddo lan di taal daara yi, ci la àndee nag maam Cheikh Amadou Ba 1870, macha Allahu, ngir laa ilaha illallah. Ba 1875 mu am ndam, wër dëkkam bi juróom-ñaari at, daal di koy samp ci liggéey, al amalu, al ilmu, al amalu, al ibada, dafa àtte yoon. Kon dañuy sant Yàlla. Relation Thiénaba ak yeneen këri diine yi, suñ maam, maam Cheikh Maulana Ibrahima Niass, Maulana Cheikh Alhaji Malick ak ay xulafaam, seen relation ak Thiénaba dafa mas a rafet. Seen relation ak cofeel la, ak bëgg Yàlla, ak xettali jaamu Yàlla yi. Seyd Abdul Aziz Al Amin dafa nettali ni Seyd Aboubacar dafa mas a toog ba si yàgg, am ñu ko dikkal, mu xam ni ñii ay renseignement la, te buñ fa jógee wóor na ko ni Thiénaba lan jubli, lan jëm. Mu yónni ndaw, ndaw la jiitu leen, mu ne ko: sëriñ bi nee na am nga gan yuy ñëw, bu ñu ñëwee na nga defaraat sa jotaay. Mag ñi dañ daan dimbalante. Maam Cheikh Thiénaba, maam Talla ni macha Allahu, mag wala rakk lii la mënal magam. Bu ko defee, bokk na ci seen relation Cheikh Ibrahima Seck ak Baye Abdoul Aziz Sy Dabakh. Sëñ Ibrahima Seck dafa toog ca Thiénaba ni: billaahi, su ma jaan màttee fii ci Thiénaba, bu demee lugg tànku Alxaaji Abdu mu wàcc. Moo tax biñ ñu andilee maanaam code de la famille te dëppoowut ak charia, ñoom ñu bennale woon seen kàddu ni du fi amee, yëkkati seen kàddu ba fa mën a yem. Biñ leen naree teqale, ndax da naan farriq tasud, boo bëggee yilif da ngay fexe ñi bokk nañ teqali ko. Doonoo ñëw ci sëñ Ibrahima Seck ni ko: say mbokku kilifa yi wax nañ Kilifa gi nee na nga def déclaration. Mun leen man du ma def déclaration ndax code boobu laabul, loxo yu ko bind laabul, te dama bokkoon ak samay moroomi kilifa yoor samay ñu ànd yoor suñuy loxo ci paxum kóllëre. Bi gan bi mu gàntalee mag ñi ñu dem, danoo dem rek ndawal Alaaji Abdu ñëw. Ndika noonu relation boobu noonu nga koy mën a continuer ci takk ci diggante sëñ Ibrahima bi sëñ Babacar Sy faatoo, dafa luye saxaar gi duy ko taalibe Thiénaba ba mu fees mu jaala ji. Sëñ Ibrahima Seck, macha Allah, ak sëñ Alpha Mamadou ak sëñ Abdou Aziz, relation boobu la ñu amoon. Ndika noonu Seydil Abdou Aziz Sy Al Amin, relation boobu la amoon ak Baye Cheikh Tidiane Seck. Da ko doon wax fu ma la gisee rek dinaa la jox teraangay 400 000 ndax ni nga mënee Alquranul Karim. Macha Allah, relation boobu moo doxoon ci diggante sëñ Mansour Sy Dabakh ak Baye Ousseynou Xaar. Relation boobu moo dox tamit ci xalifa bu tedd bii, Yàlla Yàlla guddal fanam, ak xalifa bii fi nekk muy Serigne Hassan Seck. Relation boobu la Thiénaba am tamit ak waa Kaolack. Boo demee école yi Kaolack yi, dañ ni àq ji fi doomu Ñaseen am, ñoom la fi waa Thiénaba yi am. Am na doomi Thiénaba yoo xam ci école Baay yooyu lañ jàngee ba dem Égypte. Seydi a Seex Ibrahima Seck, ngan gi mujj a def mi ngi ko defee Kaolack, julli juma, bàyyi dalal ko, ñu julli ba pare mu ne ko maa ngi lay ñaan sëñ Ibrahima Seck nga jug, ndax jëmm ju la gis araam yaraam moom araam na sawara. Kon dañ leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di wax ni suñu maam yi liñ ñu andil, suñu maam yi liñ ñu andil, danoo fexe ba méngale ko ak suñu diine, méngale ko ak social bi, méngale ko ak suñu culture, méngale ko ak économique bi. Kon damay tënk di nuyu sëñ Mansour mi nga xamante ni mooy door a agsi, di ko wàcce wàccuwaayam sëñ. Waaw, macha Allah, di wax ni délégation bi bokk na ci professeur Souleymane Dia bi may lim. Macha Allah, sama damaa bëggoon a tënk ak Pape Mor Gueye di tàggkatu yonent bi, mu jiite tàggkatu yonent yi, macha Allah, ak mbooleem njaboot gi nga xamante ni moom lañu àndal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Bi may wax nag discours arabe bi, wax naa ne xaanuun bi nga xam ne dafa minal maghrib, loolu xalatu lisaan la, minal garbi laa bëggoon a wax. Loolu ñu bàyyi ko xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأفاضل، يطيب لي ويسعدني أصالة عن نفسي ونيابة عن أسرة الشيخ الحاج مالك الحفيد أن نقدم إليكم ولأشقائنا أعضاء الوفد المغربي بتحية طيبة ملؤها التقدير والامتنان، مرحبين بكم في هذا الحفل المبارك، قائلين لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كما نشكر جزيل الشكر للهيئة التنسيقية التيجانية على هذه التشريفات المحسسة لأعلام من رجال الطريقة التيجانية الأحمدية، ومنهم شيخ الحاج مالك سي الحفيد، رمز الأدب والشجاعة والصبر والحلم والتسامح والهمة والسخاء، تغمده الله بواسع رحمته وأسكنه فسيح الجنات، ووفق لأهله النصر والعناية والتأييد. إخوة الأخوات، بالتقدير العالي نهنئ تنسيقية ونقدر بجهودها متواصلة في تنظيم هذه الأيام الثقافية المباركة التي تعكس بجلاء مدى عمق الأواصر الدينية وروابط الأخوية التاريخية بين المغرب والسنغال وبين الحضرة الملكية التيواونية والعرش العلوي المجيد، كما نشيد بسعيها الدؤوب لخدمة العلم ونشر الطريقة التيجانية سيرا على الخطى الأسلاف الكرام، ونخص بالذكر منهم الرئيس أخانا شيخ أحمد التيجاني جاي. وأختم كلمة بالشكر صاحب الجلالة، دعينا الله له عز وجل أن يحفظه ويرعاه وكافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة، وأن يرسخ في البلدين السنغال والمغرب وسائر بلاد المسلمين سلامة وأمنا والاستقرار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fa tabarakallahu, kàddu yu gàtt rek, di kàddu cant jóge ci njabootu Seydil Hadji Malick Ibnu Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, ngir ñu jotal ko mbooloo mi nga xam ni ñoo sof lu rafet lii te jël ko moom sunu kilifa googu, boole ko ci ñi nga xam ni ñoom lañu jagleel bés bi. Fa tabarakallahu, mu mel ni jagleel nañ ko ko, waaye bésam la, ndax tey ñii nga xam ni ñoom lañu ko seqal ñu toogandoog ñun ci kaw, moom su ko fi Yàlla bàyyi woon moo waroon a toog fii di leen teeru, di leen dalal. Fa tabarakallahu nag, nekku fi waaye mi ngi fi, ndax ay rakkam, ay doomi baayam, ay doomi ndeyam, ñépp a ngi ni toog. Te ka ca jiitu di Xaaj Mansour Dabakh, mu nekk koo xam ni xam nañ ci lu wér cofeel bu sëñ Pape Malick Sy amoon ci moom, ndax toujours daf ma daan wax ni Mansour borom xol bu sell la. Kon fa tabarakallahu, su ñëwee ànd ak rakkam ju tedd ji di Seydi Cheikh Ahmed Tijani, su fi sëriñ Pape nekkoon it, su fi sëriñ Pape nekkoon it, ñoom lay jox cëru ñu ñëw toog fii teewul ko gan ñi. Alhamdulillahi rabbil alamina, njaboot ga ñépp ñëwoon nañ démb. Yàlla dafa dogal sëriñ Pape Malick, Yàlla njaboot gu jigéen la ko sédde, wante la Sayyidatuna Nafisa di sët ci yonent bi daan wax Mooy li nekk. La mu daan wax ni problème mu góor ak jigéen amul, nee na problème mu jikko ak dignité moo am. Su góor amee jikko am dignité na taxaw, su jigéen amee jikko am dignité na taxaw. Fa tabarakallahu, mu mel ni loolu ñoom ñay njabootam xam nañ ko, te taxawaay bii nga xam ni moom la ñuy taxaw ci lu mel nii, seen wayjur di sëñ Pape Malick teel na leen ci yar. Sëñ Pape nag damay wax ci moom wax bu gàtt, damay wax ni nitu daara la, dunde daara, waaye dundal daara. May wax it ni tey doy na exemple ci njaboot gi ngir nangu kilifteef, ndax malgré li ko Yàlla defaloon yépp ak cër yi mu amoon yépp, dundu nekk njaboot a ko dàqaloon lu nekk. Dama daan toog ak moom ñuy waxtaan, yenn saa yi ma jox ko ni ko waaw, doo jóg ñu dem nga seeti nit ñi ziyaare ji leen. Mu ni ma ah, ndax loolu du ma tardel? Mu ni ma ndax man su ma xëyee suba am sama téere bu ma jàng ak sama taasu café bu ma naan, mu ni ma doy na ma sëkk, ndax bëccëg bi mag ñi dinañu ñëw ci man lu ëpp juróom-ñaari yoon seet si ma. Mu ni kooku ndax su ma demee ci nit ñi duñu ma tardel. Kon mu mel ni la ko ay way juróom joxoon, te way juróom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñépp xamoon ni dafa amoon ci moom cofeel bu jéggi dayoo. Te la mu daan wax, dafa daan wax ni dama ko tuddee ki ma gën a fonk ci kaw suuf, muy Seydil Hadji Malick. Moo tax sëñ Pape Malick rek ci doomu Serigne Babacar yépp moo sañoon Serigne Babacar Sy nekk ci kurusam tëju digganteem ak boroomam, nit ñi soxla ko te ñemewuñu yegg ci moom, ñu woo ko ñëw ni ko fëggal ñu góor gi ndax dañu ko soxla. Te su ñëwee it su ne toog toog lam koy wax ni ko bàyyi ubbilal sa baay. Sëñ Babacar jóg ni këccët, ndax rus gu mu rus Maodo, foo tudd Maodo rek sañatu fa def leneen. Kon fa tabarakallahu, loolu cër la boo xam ni rëy na, waaye sëñ Pape moom gisu ko woon. La mu gisoon mooy nekk taalibe ba faw. Baayam sëñ Babacar boole ko sëñ Cheikh Tidiane Sy moo ko yar, formé ko fa tabarakallahu. Ba bi fi sëriñ Cheikh jógee, mu nekk ak sëriñ Abdoul Aziz. Bu fi sëriñ Abdoul Aziz jógee, mu nekk ak waajuram, magam, xaritam, nijaayam sëriñ Babacar Sy Mansour. Ba Yàlla indi li mu indi ci moom. Li ngeen def nag dafay firi la mu daan wax moom sëñ Pape Malick. Daf daan wax toujours mu ni ragaluma dee, li ma ragal mooy dee ñu fàtte ma, te lii ngeen def dina tax nit ñi duñ ko fàtte ba faw. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm mbooloo mi. Lii ñu def ren Yàlla may ñu ñu teewu ko ay ati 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 at. Fa tabarakallahu, keroog ba nga xamee ni fédération bi, coordination bi jël nañ décision bi, sëñ Cheikh Tidiane Gaye mu baax mi daf ma contacter, waxtaan ci ak man. Ma ni ko xale yi day mën naa leen a tontul te gisaguma leen. Ma ni ko loolu amul benn muskila, amul benn problème. Ba nu ca jógee it ñu def délégation ñëw ca kër ga seet si leen, waxtaan ak ñoom, mu nekk cër bu rëy lool. Moo tax tey ñoom démb ñëw nañu ànd ak ñun ak njaboot gi ñu àndee lépp ci ginnaaw. Tey ñun ñu dellusi ngir teewal leen fi. Xam ni tamit même suñu ñëwul woon it, sëñ Mansour Dabakh mi su teewee rek teewaaleel na njaboot sëñ Pape Malick Sy yëpp. Waaw, Te dañu sob sax ñun ba di ci wax, mais suñu xamoon ni mi ngi ñëw, kon duñu jël kàddu gi. Dañ koy bàyyee lépp mu joxe seede ci magam, xaritam, wëllëre. Kon fa tabarakallahu, loolu mooy li nga xam ni mënul woon a ñàkk. Jërëjëf nag, jërëjëf. Li Seydil Hadji Malick Sy waxoon rek, nee na baat bu gàtt la, wante ku deful dara doo ko dégg. Waaw, kon nag waa coordination bi, jërë ngeen jëf. Waaw, mag ñi, li may wax toujours, ma ni ñoom wàcc nanu, ndax rawale nañ seen bopp ak seen pas-pas ba dem. Li sunu mbokk mu baax mi doon wax ci seen diggante yi, fa tabarakallahu, ñoom noonu la nu mës a dunde. Waaw, te mag ñi nettali nañu nu jamono bi tubaab bi dugg see ci réew mi, fekk fi Seydil Hadji Malick ak sunu maam Serigne Touba. Nee na ba nu dajaloo waxtaan, dañu wax ni tubaab bi day borom kàttan la, waaye lenn rek lañ mën a def ngir sauver njaboot yi, mooy nanu njëkkanteeg ñoom xelu nit ñi, ndax ni tànk nootoo xelam rek doo ko mën a noot. Ñu tëral seeni pexe, ku nekk jaar fa ngay jaar. Fa tabarakallahu, li fi tubaab bi yàgg yàgg ak li mu fi def yépp, mosul noot xelu nit ñi. Moo tax ba nit ñi soxlaa seen bopp it, génne nañ leen fi te coow amul. Waaw, kon mu mel ni wëllëre yooyu ba léegi moo fi des. Di jotal ziyaara ñi du ko seqal ñëpp, ñi jógee Thiénaba, ñi jógee fa tabarakallahu Kaolack ci sunu kër maam bu tedd ja, ñi jóge ci sunu kër wayjur bu tedd ja, El Hadji Mbaye Diop Sali. Fa tabarakallahu, ñoom ñëpp ñi ngi leen di jotal nuyoo ak ziyaara ak ndokkale njabootu kër sëñ Pape Malick yëpp. Te su ma nee njabootu kër sëñ Pape Malick yëpp, nee naa njabootu kër sëñ Babacar, ni njabootu kër Seydil Hadji Malick yëpp. Kon fa tabarakallahu, bëgguñu guddal, ay kàddu cant la woon rek, lu mënul woon a ñàkk, ñu jotal ko ci turu njaboot gi. Di ñaan Yàlla lii Yàlla saxal ko. Waaw, te it sax na ba noppi, ndax la sëñ Babacar Sy doon wax benn njaboot ba mu ñëwee ni ko, góor gi ñaanal lii sax, mu ni ko lii sax na ba noppi, xanaa yow nga ñaan nga sax ci. Ay sax na ba noppi, kon boog lii sax na ba noppi, nanu ñaan Yàlla saxal ñu ci ak képp ku nu am ba ëllëg ak jàmm, incha Allahu. Ndax dafa am loo xam ni du leere fii, ëllëg lay leer. Waaw, la sunu baay Sëriñ Maniru Sarr radiyallahu taala anhu daan wax, nee na ku la ni fii maa la gën, nee ko unhu, nee ko ngëmeel ngëneel ma nga nekk ëllëg su ma jéggee siraat te yow jéggi woo ko. Soo ma nee boobu maa la gën, ma xam ni yaa ma gën. Waaye jéggooguloo siraat, xamaguloo koo gën ak koo gënul. Kon fa tabarakallahu, yal na Yàlla yokk sutura, Yàlla yokk xeewal, te itamit ñaanal sunu mbokk yi jógee ca dëkk bu tedd ba di royaume du Maroc ak Sa Majesté le roi Mohammed VI. Lii ba nu koy sos booba yàgg na, te dama ni relation bi dox di seen diggante ak tarixa tijaan fii ci Sénégal, jumaa ji rëmse la ci. Waaw, démb fàttali nañ ko fii, fa tabarakallahu. Kon tey, at mu jot ñoom ñooy nekk invité d'honneur yi. Délégation bi nu def démb, macha Allahu, ñëw nañ teew fi. Kon dañuy ñaan Yàlla gën a sàmm diggante boobu, diggante Sénégal ak Maroc, ndax damay wax ni duñu ñaari peuple, benn peuple la. Waaw, ay frontière rek a fi dox, mais benn peuple la. Fa tabarakallahu, Yàlla sàmmal ñi kilifa gi nekk ci réew mi, may leen kattan ak wér ak xàmmee ba li nu bëgg yéene ko ci réew mi ñu mottali ko jàmm ak salaam. Fa tabarakallahu, ñu ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp, di yemale foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi dara daf fee xajul lu dul jàmm ak déggu, bokk jubluwaay, bokk kàddu, bokk objectif. Yàlla na ko Yàlla saxalal. Waaye lii it Yàlla na fi sax te nu sax ci. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Dafa kon dafa mel ni kàddu gi ñu ngi koy jox ki war a waxal njabootu sunu premier président de la coordination tijane. Waaw, si Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ki nga xam ne moo yore kàddoom.
Moom la ñu war a jagleel kàddu gi léegi, incha Allah, fu mu toogee.
أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السادة الحضور، العلماء الأجلاء والمشايخ الكرام، إخوتنا الأشقاء الأعزاء، الوفد المغربي، وفود الأسر الدينية، أيها الإخوة والأخوات، أحمد الله إليكم أن جمعنا وإياكم في هذا اللقاء المبارك المجيد الذي تسوق إليه مشيئة الله من أراد الله، وليس مما يناله المرء بتدبير منه مهما أحكم أو بذكائه مجردا وإن علا. لقاء انعقد على محبة الله تبارك وتعالى، اجتمع فيه أقوام من أجناس مختلفة وأماكن مختلفة ومشارب مختلفة، تحابوا بروح الله. فيذكر بالحديث الذي رواه سيدنا عمر بن الخطاب وأبو مالك الأشعري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها الناس اسمعوا واعقلوا واعلموا أن لله عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم النبيون والشهداء على منازلهم وقربهم من الله. فجثى رجل من الأعراب من قاصية الناس وألوى بيده إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ناس من الناس ليسوا بأنبياء ولا بشهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء على مجالسهم وقربهم، انعتهم لنا وحلهم لنا، أي يعني صفهم. فسر وجه النبي صلى الله عليه وسلم بسؤال الأعرابي وقال: هم ناس من أفناء الناس من نوازع القبائل، تحابوا في الله وتصافوا، يضع الله لهم يوم القيامة منابر من نور فيجلسون عليها، فيجعل وجوههم نورا وثيابهم نورا، يفزع الناس يوم القيامة ولا يفزعون، وهم أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولكأني بهذا الحديث يسحب ذيول معانيه على مجلسنا هذا وملتقانا هذا، فحري بنا أن نقطع إليه المسافات الطوال وأن نشد إلى مثله المطايا والرحال. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ci turu famille alxalifa Mawlana Cheikh Ahmed Tijani Ibrahim Niass, mi nga xam ne taawam xalifaam mu ngi nii teew, muy Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Ahmed Tijani Ibrahim, mu ngi feggoo ak rakkam di porte-parole famille Cheikh Ahmed Tijani, muy Cheikh Aboubacar Ibnu Cheikh Ahmed Tijani Ibnu Cheikh Ibrahim. Ñu ngi ànd ak seeni doomi baay, seeni rakk, seeni jarbaat, seeni doom ak seeni mbokk ci Yàlla, ñépp di ay njabooti Mawlana al Khalifa Cheikh Ahmed Tijani Ibrahim Niass radiallahu anhu, jugee Kaolack, jugee Dakar, jugee ci ay barab yu fasantikoo. Ci seen tur ñu ngi nuyu mbooleem usra bi nga xam ne mooy al usra tijaniya al malikiya, ki nekk ci bopp bi di al xalifa al aam li taifa tijaniya, al Cheikh Abou Bakr al Mansour, xafidahu llahu wa ataala umrahu. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbooleem Ay rakkam ci famille bu tedd boobu di famille Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu sëriñ bi teew fii, Seydil Hadj Mansour Dabakh, ak ay rakkam. Ñu ngi nuyu gan yi nga xam ne ñoo fi teewal Maroc ak gan yi nga xam ne ñoo teewal kër diine yi. Waaye ñu ngi nuyu di gërëm ci turi famille sëriñ bi, ci turi xalifa bi, ci turi Cheikh Aboubacar, munasiqiya bi nga xam ne coordination bi nga xam ne ñoom ñoo organisé lii. Ñu ngi leen di gërëm ci cër wu rëy bi nga xam ne dañ koo joxe ngir jëmmal relation fraternelle yooyu nga xam ne mu ngi ci diggante bi, lien d'amitié et d'amour yi nga xam ne moo mus a dox ci diggante ñaari kër yi, ci diggante ñaari famille yi. Mësta ñaaw, waaye lii gën na koo rafetal. Mësta dee, waaye lii gën na koo dundal. Baay radiyallahu anhu wax na ci ba ñuy inauguré zaawiya Léona ba ca Kawlax ne maam Alxaaj Abdullahi Ñas radiyallahu anhu desam fii ci Sénégal, gannaaw Yàlla, ittey Cheikh Alxaaj Malick Sy mu ngi ci. Baay moo ne bi maam Alxaaj Abdullahi jugee Faas, dafa jaar ci Maodo. Maodo teew ko fa ab diir. Baay ne maam Alaaji ci boppam xamutoon li tax Maodo téye ko. Gannaaw ga la soog a xam ne dafa bëggoon mu fekkee ak moom gàmmu. Ci biir loolu, Baay ne Maodo moo fay ab avocat bu tudd Karko, mu fay ko 250 francs ci jamono jooja. Te maam Alaaji Abdoulaye yëgut ko. Bindloo ko lettre na ko mu bind ko borom Ndar. Lim ko wax ci lettre bi mooy: Alaaji Abdoulaye Niass a ngi nii di jàll ngir dem dellu Anglais ba. Te loolu yéen bu leen ko nangu mukk, bu leen nangu mu génn réew mi. Ndax desam fii ci réew mi moo gën ci réew mi, moo gën ci diinaay réew mi, moo gën itam ci àddinaay réew mi. Gannaaw Yàlla, Baay nee na lettre boobu bokk na ci li indi déggoo diggante Maam Alaaji ak tubaab yi, bam toog fii Sénégal, waaye daf doon dellu ji Gàmbi. Diggante boobu ba léegi, ci maam yi, ci Maam Mataar yi, ci baay yi, ci doom yi, sët yi, sëtaat yi ak taalibe yi, lépp ci teraanga jooju la tege, ci teraanga jooju la nekk. Cheikh Ahmad Tijani Ibrahim Niass radiyallahu anhu, dars bi li Baay nettali nii ci diggante Seydil Hadj Malick ak Maam Alaaji radiyallahu anhu, liñ ci jàngee mooy dayo gañ àggoon ñoom ci mbaax, dayo gañ àggoon ci yiw, dayo gañ àggoon ci sell, ci wilaayatu, ci imaan, gëm Yàlla gu mat. Ku fa àgg rek, faw la nga bëggal sa bopp moom ngay bëggal keneen. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: "Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi." Kenn ci yéen gëm Yàllaam du mat, kenn ci yéen gëm Yàllaam du wér, lu moy dafa dem ba àgg ci lam bëggal boppam, moom la bëggal mbokkam, moom la bëggal moromam. Dama bëgg jaamu Yàlla ci ay jaamam, di leen jàngal, di leen teete, di leen teg ci yoonu njub, yoon wi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla tànn, moom la Yàlla gërëm. Bëgg naa itam ci niveau bu toll noonu samay mbokk yi nekk ci yeneen gox, nekk ay biddiw ak i weer, ñoom itam di jàngal ñeneen, di xamal ñeneen, di teete ñeneen, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu la Maodo jàngale ci taxawaayam bi mu am ci Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass radiyallahu anhu, jotaay bii xam na ko, ndax yàgg na fee teew, teewal fi boppam, yàgg na fee teew, représenté fi Kaolack, représenté fi Medina, représenté fi ay magam. Ku bëri woon ay relation la ci digganteem ak ñu bëri ci waa kër gi, waa xadra almalikiya bi. Ci archive am da nga gis ay lettres yi dox ci digganteem ak Mawlana al Khalifa Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Ad-Dabbagh. Da nga gis ay lettres yu dox digganteem ak Seydi Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum, nga xam ne amoon nañ relation yu spéciale, ndax moom moo wax ne Baye moo leen boole woon, Jamono ji ñuy politique, mu ànd ak moom, daanaka war nañ Sénégal yépp di campagne. Mës naa toog Gambie, Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop di def conférence ba tudd loolu, moom sëriñ bi mu yëkkati loxo ne ko: "Man mi demoon naa ba Fuuta ngir campagne li Cheikh Ahmed Tidiane Sy." Da nga gis ay lettres yu dox digganteem ak Seydil Hadj Abdoul Aziz Sy Al Amin, nga xam ne sëriñ bi ku xëroon la tiji jokkoo ak moom. Daan nañ dajee at bu jot Maroc ci duruus xasaniya yi nga xam ne buur Jalalatul Malik sahibul jalala Muhammad Sadis xafidahullah wa ayyadahu moo leen ci daan oo, ñuy bokk di uy ji. Heure buñ demee dana toog ak moom, danañ waxtaan. Man mii daan na ma yónni ne ma naa ko seetal ban numéro suite bu la sëñ Abdou nekk. Bu ma demee, ma dem ci ku mel ni Seydi Khalifa Lo mii, mu waxtaan ak sëriñ bi, ñu fixé rendez-vous. Sëriñ bi ñëw ànd ak képp ku nekk ak moom, dana ñëw ziyaare si Cheikh Abdou. Cheikh Aboubacar mii fekkee na ko, mës na cee bokk. Ay sëtam Cheikh Ahmad Tijani Baye Cheikh mës na cee bokk. Am na ku toog fii sax koo xam ne du sénégalais, tchadien la, moom itam daan na ci bokk. Danañ waxtaanee lu aji ci tariqa bi, danañ at waxtaanee lu aji ci réew mi. Da nga sentir buñ toogee ñoom ñaar ne ñaar ñii toog di wax, ñaar ñu soppante lañ, ñaar ñu bëggante lañ. Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass jullit la woon. Loolu nag seede bu gàtt la boo xam ne buñ ko doon tàllal tey ba suba duñ fi jóg. Waaye doy na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: "Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne gannaaw bu respecté ay ponkam ba pare, jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañ tam ci loxoom. Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass, ku ne xam ne lorut kenn ci làmmiñam, lorut kenn ci loxoom, waaye jëriñ na ñépp, jëriñ na góor, jëriñ na jigéen, jëriñ na mag, jëriñ na ndaw, jëriñ na ku jege, jëriñ na ku sori, jëriñ na leen ak làmmiñam, jëriñ na leen ak loxoom. Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass radiallahu anhu mu'min la woon, ku gëm Yàlla la woon. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jox tegtal bi. Moo ne: "Ida raaytum arrajula yartaadu almasajida fashhadu lahu bil iman." Bu ngeen gisee waaye joo xam ne dafay jaabante di dem ci jumaa yi di julli ji, da ngeen ko seedeel gëm Yàlla. Àddina yépp gis nañ, xam nañ ni mu fonkee woon jumaa, ni xolam ajoo woon ci jumaa, mu fay jaabante di julli, ni mu fonkee woon sikar, tudd Yàlla, ba ay dernier soufflam mu ngi tudd Yàlla, mu ngi weetal Yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass radiallahu anhu sufiyanke la woon ci classe bi gën a kawe, haute classe la. Tijaan la woon bu fonk tariqaam, bëgg tariqaam, tënku ci tariqaam. Turam sax boo ko tuddee rek askan nga ko ci tariqaam, mooy Cheikh Ahmad At-Tijani. Bëgg itam mbokk yi nga xam ne ñoom la bokk ak tariqa bi. Cheikh Ahmad At-Tijani citoyen sénégalais la woon itam, bu bëggoon réewam, bëgg mbooleem peuple am, yéene leen jàmm, di leen ko ñaanal, di leen ci dimbale. Te loolu mooy jikko yow nga xam ne ku ko am doo am gàcce. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo taxoon Xadija na ko: "Yow, Yàlla du la gàccaal, wallahi lan yuxziyaka Allahu abadan, ndax yow fu mbokk nekk jokk nga ko, foo gis kuy nar a sànku dimbali nga ko, foo gis ku nar a suux xettali nga ko." Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass, buñ toogoon fii ba suba di wax ci moom du jeex. Lépp loo xam ne ñu ngi koy séentu ci nit ku baax, ñu ngi koy séentu ci doomi soxna, boo demee ci Cheikh Tidiane da nga ko fa fekk. Bi mu juddoo xàmmee ba ni mu génnee àddina, lépp lu baax luñ mës a yëkkati ci réewam wala ci bitim réew mu yëg ko, xalaatam dem na ci wala dooleem dem ci. Tabax na ay juma, tabax na ay jàkka, tabax na ay hôpital, tabax na ay poste de santé, tabax na ay daara ci Sénégal ak ci biti Sénégal, Nigéria, Cameroun, Burkina Faso, Niger, Ghana, foofu yépp ay njabootam a nga fa, te ñépp moo leen jàngal, moo leen teete, teg leen ci yoon wi nga xam ne moom la fekk baax fii ci Sénégal. Ñu ngi dellu ci turi famille Cheikh Ahmad Tijani, nga xam ne ñoom ñii teew nii dañoo baax rek ak bëgguma encouragé, bëgg encouragé ay ndaw moo tax ñu jox ma kàddu, waaye ñoom ñépp ku ci nekk Bu jëlee kàddu dana wax loo xam ne moo raw lii, ndax ñoom a gën a xam sëriñ bi. Bi ñuy ànd ak sëriñ bi, ñoom di ko liggéeyal, di ko xidma, boobu man judduwuma. Kon buñ toogee ba tey ñu jox ma ngir ma wax seen kàddu, loolu teraanga la rek buñ def, te teraanga yàgg na ci kër googu. Ñu ngi sant munasiqiya bi, yàlla na leen Yàlla fay. Pay bu Yàlla musa fay mbokk jullit bu teral mbokk moroomam, yàlla na leen Yàlla fay fay gu day noonu. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Cheikh sëriñ bi itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokku ko yërmande, yokku ko ngërmande, Yàlla barkeel gannaawam, barkeel njabootam, sàmm leen, desel ci ñoom barkeem ak mbootam. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin, amiin.
بارك الله فيكم. الذي كان سفيرا في بعض الدول العربية، في الإمارات وفي قطر وفي الشيخ. والله.
Mbay. Léegi
wax ni parrain bu mujj bi.
Waaw, mooy Alaaji Mbay. Waaw.
Mooy wax ci seen tur.
Aha, waaw, mooy Alaaji Mbay Jóob Sali.
Conférence
bi neex na lool, macha Allah, jërëjëf.
Après ma annoncé ko pare. Alaaji Mansour Mbaye. Voilà, moo tax dama koy annoncé. Ma ne.
Suñu góor ga ca kaw, Thiénaba.
Waaw.
Dafa wax ni dafa am njabootam
Oh,
bu leen dab si fii ñu toog. Moo tax xam naa ni ñoom bu ñu toogee tuuti.
Waaw, waaw, dañuy
bu ñu rocceekoo nga xam ne loolooy sabab.
Waaw, wallaay ndeysaan, waaw.
Dafa bëgg ñu annoncé ko, moo gën nit ñi gis.
Waaw, waaw, wallaay, waaw, waaw.
Mouhamed El Misri.
Sëñ, mën ngeen toog.
Waaw.
Dañ doon nuyoo rek. Dëgg la, dëgg la, yàgg na, yàgg na.
Wàcce na, ma ne Mbay, wàcce na bay ñoo war a dellu léegi.
Waaw, waaye dañu toog tuuti, dañu am dëj, dëj leen dab.
Waaw.
Nga gis ne bu ñu yeewee ko.
Waaw, waaw. Kilifa yi toogee.
Kenn rek moo des. Xam sa daqaay. Nga waxaale itam bu baax.
Waaw.
Cheikh Tidiane Niass moo ko joxoon coordination bi.
Waaw.
Barham liggéey.
Waaw.
Taxawaayam rafet.
Waaw.
Mën ngaa wax loolu.
Waaw, dina ko wax. Waaw. Ñu ngi bëgg di kontaan lool ci kaddu yi bàyyi ko ci sunu mbokk mi. Ñu xamal leen ni Cheikh Boucar Niang mu ngi fi, moom itamit Cheikh Seydil Hadji Abdoulaye Niass moo ko affecté woon coordination bi, ñuy ànd ci activité yu bare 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 bare. Mu ngi fi, fa tabarakallah. Léegi nag wàcc ci moom yiw yi ñu fi wax yépp jëm ci moom, yàlla na ko Yàlla dolli ca yamu àndaloon ak ya ko fa fekk ak ñaan yi yëpp. Léegi nag Cheikh Seydil Hadji Mouhamadul Mansour Mbaye moom la ñu war a jox kaddu gi. Moom mooy waxtaan ci turu famille yu Alxaaji Mbay Jóob Sali mi jëkk a nekk président de la coordination tijane de Dakar. Kon Alxaaji Mouhamadul Mansour, kaddu gaa ngi ñëw ci yow, incha Allah.
Wolof day wax ni teraanga bët, macha Allah, waaye teraanga ji njaboot Sëriñ Thiénaba ñoo yéene woon def lépp bis bi. Waaye fa tabarakallahu, dañuy wax doomu soxna jaanam du wàcc, jeneen jaan du wàcc rek jeneen yëg. Waaye nag macha Allah, lu jiw a jeexul rek jubu fa, te kóllëre bi yàgg na, waaye incha Allah day gën di rafet. Moo tax mu yebal njabootu boppam, yëkkati teraanga ji, macha Allah, teg ko ci seen loxo, boole koo ki ñaan. Ndax ba ñuy départ dañ na ngeen yëg ni fu leen toll rek sama ñaan ngeen di gunge. Te it njaboot gi ngeen jëm, yéenay bokk ñaan gi, incha Allah. Kon teraanga ji moom la yëkkati teg sa loxo, di wax ni ñaan la, Yàlla na barke ci borom. Waaye nag di sàkku.
Di sàkku ci Serigne Mansour Sy Dabakh, sa doomu baay di Soxna Kiné Seck, di doomu baay Alpha Mamadou Seck, dañoo woo fii léegi ni dafa wàcc ak liggéey. Ca moom Serigne Cheikh mi porte-parole ñoo bokk baay, waaye di soxna Serigne Jibril Seck borom yaram. Kon fa tabarakallah, Serigne Cheikh Thiénaba moo wàcc liggéey, ñu la doon ñaan rek si nga joxe dog ñu ñaanal ko fii. Waaye nag comme loolu dañoo dab, ñu ngi doon sàkku rek su ñaan gi daanu ngeen may ñu ko rek, comme doomu kilifa la ci ñaare fu mu wàcce rek ñu taxaw ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Parrain yi dañ koy def ngir sagal diine ji, ngir sagal kër yi, waaye mobilisation bi ngeen def moo nu gën a itteel, ndax bu nu sañoon ni ñu ko kilifa yi digaloon ci sëñ Abdou Aziz Dabakh ba ci sëñ Abdou Aziz Al Amin, ne képp koo xam ni njaboot la ci tarixa bi ak ci diine ji, dee leen yëgal ñu ñëw, ndax lii leen bëggoon jigéen, góor, taalibe yépp daje mu am kii, ndax bis bi benn bis la ci Sénégal, to yépp fi daje, kuy tijaan dañ fi daje ngir màggal suñu sëriñ. Loolu mooy itteel lii nga xam ne moo tax ñu def parrain bi fàttaliku démb. Mobilisation bi moo ñu gën a itteel, waaye itam teraanga ji itam ñu ngi ci gërëm di leen sant. Jërëjëf.
Nañ déglu sëñ Mansour wax ñaan.
Nu may kii rek mu ñax kii, nu mu tëddi waa kër représenté góor gi Mbaye Diop Sali bi jëkk nekk président coordination bi, moom it ni ñu ko ormaale fii, ormaale bi ci des. Bu nu commencé ba ci digg bi sax ngeen war a commencé mën a rocceeku nag, di ñaan Yàlla seen mbokk moom Yàlla ko Yàlla yërëm. Après sëriñ bi ñaanal.
Muy jële ci suñu biir, muy bakkan bu seer a seer a seer, bu am njëriñ ci ñun. Loolu la ñuy wax ci soxna Kiné Seck, suñu jigéen bu baax bi, di mbokkum jullit, di sëtu maam Ahmed Ndack Seck radiyallahu anhu, Cheikh Ahmed Ndack Seck radiyallahu anhu. Yal na ko Yàlla yërëm. Yàlla nag lim ñu laaj pour ñu wéttali kooku mooy muñ. Wa bashiri sabirin alladina ida asabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye la mu ñu dëxal ca kanam lu mën a dalal xel, yal na ko teertoo soxna Kiné, mooy ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun, pour ñi fi des ak ña dem ak ka dem. Xanaa ñu jàng Fatiha, salaatul fatihi ak 10 Lixlaas ak benn. Way juróom Cheikh Alhaji Abdoul Aziz daan nañu ko faral di jox. Ñu teg ci juróom-ñaari inna anzalnaahu, bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Waaw, 10 Lixlaas ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, juróom-ñaari inna anzalnaahu bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw Fatiha, salaatul fatihi, ñu tëje ko salaatul fatihi, ñaan Yàlla defal ñu lii ñuy jàng ni dañ ko koy jaamoo, incha Allah. Yal na ko nangu, yal na ko Yàlla jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lu jaar ci moom te Yàlla nangu ko, te lu Yàlla nangu, te su ko Yàlla nangoo, dana ko wàcce waat ci ki ñu ñàkk, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla jotal yool bi soxna Kiné Seck fa mu jëm, gënal ko fi mu jóge, incha Allah. Te ba tey barkeel gannaawam, dëfal njabootam, dëfal mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmed Ndack Seck, mbooleem jullit, incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. قل هو الله أحد. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ñu ñaan abnaau saaxibil faydati Mawlana Cheikh Hadj Ibrahim, te ñun ñëpp ci la ñu bokk, ñu tëj ñaan gi, muy xalifa fadilati Cheikh Ahmed Tidiane Niass mi fi teew, mu tëj ñaan gi ci barke maam Alxaaji Abdullahi Niass, ci barke Baye Alxaaji Mouhamad Niass Al Khalifa, ak ci barke Baye suñu sëriñ Cheikh Alxaaji Ibrahima Niass, Cheikhul Islam sahibul fayda, incha Allah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نصونه.